Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu baax bi nga xam ne mooy xayrul xadim. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa As-Samadiyya TV, di nuyu ñiy seetaan As-Samadiyya TV, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu téere bu tedd bu gànjuro bi di Silkul Jawaahir fii axbaari sarair. Sunu jataay bi weesu, ñu ngi yemoon ci Seydina Ali, li mu wax ne xel mooy koom mi gën ci koom yi, ñàkk gi gën a màgg mooy al umq, wéetaay wi gën a wéet ci wéetaay yi mooy aw sa bopp, teggi ni li gën ci la nit ki di puukarewoo mooy jikko ju rafet. Mu ne xikmatun wa qaala al Xuseynu radiyallahu anhu. Sëñ bi nee na le xikma la. Xuseynu Ibnu Aliyu karamallahu wajhahu nee na, moom Xuseynu doomi Aliyu la, di sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Wax naa ko, moom mi ngi faatoo Karbala ca Iraq. Sayidna Xuseynu ku amoon solo la. Moo wax ne ki gëm Yàlla ku ne war na am ñeent, war na am ad daabatul faariha, war na am daaba lu muy war lu gaaw, war a am kër gu yaatu, war a am yëre yu rafet, war a am làmp bu leer. Ñeent yi ab jullit war na ko am. Daane daaba ji nag mooy xel. Xel bu dee kër gu yaatu gi mooy muñ, bu dee yëre yu rafet yi mooy kersa, bu dee làmp bu leer bi mooy xam-xam. Kon nee na ñeent yi ku gëm Yàlla ku ne war nga ko am: xel ak muñ ak kersa ak xam-xam. Sëñ bi nee na xikmatun wa qaala al utbiyu ijtamaat xikmatul ukamaa ala arbaxi kalimatin. Sëriñ bi nee na Utbiyu nee na, te Utbi mooy Abu Abdurahman Muhammad Ibnu Ubaydillahi al Utbiyu, mi ngi génn àddina bi gàddaay bi amee 228. Bokkoon na ci afsaxin naas, nekkoon adib, nekkoon fadil, nekkoon poète, nekkoon ku tedd, daa nettali xibaar yi ak ayaamul arabi yi. Kon mi ngi noonu. Ku dem ci siyaru alaami nubala, da nga fa gis ay mbiram. Utbi lu mu wax nee na mbooleem xikma sase su saas yi, mbooleem ñi am ñuy xikma ñëpp, seen xikma dañ koo dajale ci ñeenti baat. Ba ci njëkk: laa taxmil ala qalbika maa laa tutiix. Sa xol bii bul ko yan lu atnul. Neen loolu mooy benn xikma bi. Wax jooju nag, xam ngeen ne wax ju xóot la. Fexeel sa xol bii bul ci yanu lu atnul. Wala waaye bi ci ñaareel bi mooy wala taamal ala ma laysat fiihi manfaatun. Fexeel ba lépp lu amul njariñ bul ca dugg. Ñeenteel ba: wala tasiqu bi imraatin. Bi ci des mooy bul am confiance mukk ci jigéen. Bi ci des: wala tuqarra bi maalin wa in kasura. Bi ci des mooy alal bum la jay, bum la wor, ak lu alal ja bare bari bum la wor, mën naa xëy xëy rek nga ñàkk ko. Bi ci des, sëñ bi nee na xikmatun, lii xikma la. Sëriñ bi nee na isaa aradta an takuna azisan fi dunya wal axira, su fekkee bëgg ngaa tedd, nekk ku noble àddina ak alaxira, Tedd àddina ak alaxira, noobul àddina ak alaxira. Mu ne faj tanib arbaxatan, kon moytanikul ñeent. Mu ne laa tuxaddis wala tashhad wala tusalli binnaasi wala taakul taama ahadin. Mu ne laa tuxaddis, bul waxtaan. Jubluwu ci nag fii rek bañ a wax rek, waaye wax ju bari ak nettali yu bari moom lay tere. Wala bul werante lu bari, bul biijoo lu bari, ndax yonent bi, ndax werante wu bari day dindi wegeel, bari wax day indi wegeel, day tax wax loo xamul. Moo tax yonent bi nee na képp ku gëm bis pénc, ginnaaw bi nga gëmee Yàlla, na wax lu baax te noppi ca te yem ci. Wala tashhad, bul fekkee jataay yu bari wala attekaay yi, xanaa lu dul muy lum te ñàkk, ndax seede yu bari wala témoignage yu bari mën naa tàbbal nit ki ci tooñ wala wax lu amul. Xanaa muy lu munta ñàkk. Wala tusalli binnaasi, lam bëgg a wax foofu mooy wàcceel sa bopp, bëgg a fés, bëgg a feeñ, bëgg a njiit te yeyoo ko, bul ko def. Ndax jiite nit ñi responsabilité bu mag la, masuuliya azima la. Te it nag képp ku sellul mën nga caa jaare tàbbe ci bëgg àddina, bëgg njiit, bëgg ngisal. Te it mag ñi daa nañu wax ne képp ku jiite aw nit te ku la di gën a dégg feq ne ci sa ginnaaw nga xam ko te waxoo ko ñu jiital ko, day mel ne tricher nga nit ñi. Mu ne wala taakul taama ahadin, bu lekk ñamu kenn. Rawatina bu dee ñam moo xam ne ni kat dafa lënt wala mu jógee ci nitu àddina yi. Kon ku bëgg a tedd àddina alaxira moytu na ko lu ñeent yi. Mu ne benn xakim doon na wax ak doomam ne ko yow sama doom, yow sama ndoom, moytu na ko ñeent, ñeent ñi moytu leen. Alkarima isa ahad isa ahantahu, ki tedd saa yoo ko doyalee moytu ko. Ki am xel saa yoo ko tongoo nga tongonteeg moom moytu na ko. Waaye ki gàtt xel saa yoo jaxasoog moom moytu na ko. Waaye ab kàccoor nag saa yoo àndeek moom na nga ko moytu na ko. Kon ñeent ñi ñu jare moytu lañ, ñu jare éviter lañ. Xaatim nag wax na wax ju am solo ci ne ko sëñ bi indee ci circule Jawahir. Xaatim nag mooy Abu Abdurahman Xaatib Ibnu Unwaan Ibnu Yusuf al Balqi al Asam. Mi ngi génn àddina bi gàddaay bi amee 237 at. Xaatim ku am solo la, bokkoon na ci masaayixu Xarasaan. Az-Zahabi bi mu koy tàgganee na as-saahid al qudwatu rabbaani. Lu xaatim wax, Sëñ Tuubaa nee na xaatim nee na ñeent ngi nii def ko xam lu dul ci ñeent. Ñeent yi daal ñeent yi rek ñoo ko xam. Ba ci jëkk, ashababu laa yaarifuha asuyuux, laa yaxrifuha ila suyuux. Ashababu laa yaxrifuha ila suyuux. Nee na jeunesse, waxambaane, ni mu amee solo, ni mu amee importance, ni mu gànjaroo, ni mu valeuré, nee na mag ñi rek ko xam, ñi ko dund ba weesu ko ñoo ko xam, waaye yow mi ci toll doo ko xam. Ndax jeunesse dafa am solo ci dundu doomu aadama, ci nga mën a réaliser yu bare bare, ci nga mën a defee yu bare bare, ci nga mën a jàng xam-xam, ci nga mën a defee yu bare bare rek. Malheureusement nag ñi ca toll duñ ko xam, moo tax dañ koy fooye, dañ koy sàggane, ne ci lu ñu warta ne. Kon dëgg-dëgg ndaw ñi ci jaar ba weesu ko dem troisième âge, ñooy xam dëgg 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 ndaw.
Ñaareel ba, wal aafiyatu laa yaarifuha illa ahlul balaa'i. Nee na jàmm nag, wér, wér, nee na moom ki wér du xam njariñal wér. Ñi feebar rek ñooy xam njariñal wér. Ñi Yàlla teg nattu ñooy xam al aafiya, te mooy jàmm. Ñi na am nattu ne ci fitna ñooy xam jàmm. Ñi ne ci guerre ñoom ñoo xam ne ci jàmm lu muy njariñ. Waaye wasixatu laa yaarifuha ilal marda. Nee na wér nag, wér loolu nit ñëpp bu ñu wéree, nit ñi wér duñ xam njariñal wér, bala koo xam rek wér di ñëw. Kon ñi feebar mooy ñooy xam njariñu wér. Yàlla ñu Yàlla defal al aafiya, defal ñu ak wér. Nee na nag bi ci ñeenteel ba nag mooy dund. Dund ak am solo. Suñ dunduk doomu, sunu dunduk àddina gi ci lañ mën a waajale ëllëg, jële ca texe ju dul dog ba mukk. Nee na dund nag importance am, valeur am, ni mu gàññaroo, ñi faatu rek ñoo ko xam. Moo tax wa arxabul ashyaa yi ilal amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihan tanfahum in xafalu. Boo demee ci Sirkul Jawaahir fekk ko Sëñ Tuubaa nee na ñi faatu liñ gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àddina ba mën faa jëf lu leen di jariñ, donte as caala. Kon ñoom xam nañ valeur dund fa ñu nekk. Kon waaye nag sëñ bi dafa jeexal lool ne kon yow miy dund, gaawal màng sa dund kooku, gaawal def ci lu baax, gaawal def ci lu am njariñ. Ah, ndax noy goo noy ak morom ja lu gànjuru la, nga mën caa am lu gànjuru. Kon xikma bi sëñ bi nee na Xaatim ma ko wax. Sëñ bi nee na, sëñ bi nee na ñeent daal du dañ, du tàggale kook ñeent. Ku réer du tàqale kook mer, xaw ñu jépp ko. Ku sàggan du tàqale kook njuumte. Ku yàkkamti du tàqale kook asalal, mooy rëng-rëng. Almalool du tàqale kook feebar. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ci Sirkul Jawaahir, ku Yàlla jox ñeent xañu la ñeent. Man uxtiya arbaan lam yuhram arbaan. Bi ci des, man uxtiya sukura lam yuhramil masid. Ku Yàlla jox cant, ku Yàlla dimbali ba ngay sant, xamal ne kon Yàlla naru laa xañ ak ndolent, ndax sunu borom moo ne la in shakartum la azidanakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Te da ko wàdde laam la in shakartum ak la azidanakum. Waaye wa man uxtiya al istixfaara lam yuhramal maxfirata li xawli taala istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Nee na di wax astaxfirullah, di sàkku njéggal ci Yàlla, ku Yàlla ubbil bunt boobu, xamal ne Yàlla naru laa xañ ak njéggal, ndax sunu borom moo ne jéggalu leen seen borom, ndax sunu borom moom kat jéggalaa kon la. Waaye wa man uxtiya tawbata lam yuhramil qabul, ndax sunu borom li xawli taala wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibaadihi wa yaxfu an sayyiaati wa ya'lamu maa yaf'aluun. Ku Yàlla jox ubbil buntu tuub, nga tuubal sunu borom, xamal ne ñu nangu sa tuub moom Yàlla nar lu ko xañ. Ku Yàlla nar a xañ nangu ak tuubam du ko xiir ci tuub, ndax sunu borom nee na wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibaadihi wa yaxfu an sayyiaati. Sunu borom mooy nangu tuubug jaabam yi. Ñeenteel ba, wa man utiya taw duaa lam yuhramil ijabata li xawlihi taala ud'uuni astajib lakum. Ku Yàlla ubbil buntub ñaan, xamal ne Yàlla naru laa xañ ijaaba, te mooy nangu sax ñaan, ndax sun borom moo ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Ñeent yii nag Sëñ Tuubaa nee na xaalahu shaabiyu, as-shaabiyu moo ko wax.
Te wax nañ ne ñeent yi cosaanam xadis la. Ibnu Mas'ud moo ne dégg naa yonte mu ne ku Yàlla jox ñeent, ku Yàlla jox ñeent du ko xañ ñeent, ku Yàlla jox ubbil buntu ñaan Yàlla da ko xañ ijaaba, ndax sun borom moo ne ud'uuni astajib lakum. Ku Yàlla jox cant du ko xañ ak ndolent, ndax moo ne la in shakartum la azidanakum. Ku Yàlla jox ak njëgg ak jéggalu Yàlla du ko xañ ñu jégal ko ay bakkaaram, ndax sunu borom moo ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara. Ku Yàlla jox ab tuub Yàlla du ko xañ nangu ak tuubam, ndax sunu borom moo ne wa huwa llazi yaqbalu tawbata an ibaadihi. Lii ku dem ci Shu'abul Iman fekk fa muy xadis boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw ñu woy ak yéen ci Silkul Jawahir fii axbaari sarair, ci xikma yu am solo yi, sases yu am solo yi nga xam ne nit ki mën na cee jariñu lu bari bari. Ñu ànd ci ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon ba beneen jataay, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.